Waaw, bàkk ba jib na, macha Allah, fi nga xamante ne mooy si Yoonu Ndam TV. Tey nag Mimi Fall ñoo indil leen Yoonu Beauté. Yoonu Beauté nag ñu fekkoon si xale bi nga xamante ne nag day guddi teel a xëy di guddee wàcc, macha Allah, muy Nénaye Maxa Suba. Waaw, dañuy ziar ñëpp nag, di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi si lalu hôpitaux yi, macha Allah, ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw. Ñuy nuyu kilifa aada yi ak kilifa ñi nga xamante ne mooy Serigne Mountakha, ñu ngi koy suñu bopp si yoonu murid bi, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal Yàlla ñoddi fan yi, wéral cër yi. Man Mimi Fallou nag dellu si naa ñëw seen émission bu mag boobu di Yoonu Beauté. Yoonu Beauté nag tey ñu ngi fii si Colobane. Colobane kan lañu fekk si fi? Nénaye Maxa Suba, li ma leen waxoon léegi nii, xale boobu nga xamante ne macha Allah dafa fekk ay magam doon coiffure, mu ñëw macha Allah jaar ci yoon boobu. Mimi Fallou nag tey day ñëw dugg si biir salon bi nga xamante ne mooy salon beauté nga xamante ne Nénaye Maxa Suba moo fi nekk. Ñu dugg daal di ñëw saafonte ak moom, xool liggéeyam, xool li nga xamante ne moom mooy métier coiffure, fan la ko jàngee ak fan la ko doonee, lu tax tey mu dem ba nekk tey ñu naan Nénaye Maxa Suba fii si Colobane. Dañuy dugg nag tuuti, ma ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi, ñu dugg, macha Allah, ma wan leen kuy Nénaye. Waaw, mbokku internet yi nga xamante ne mooy Yoonu Ndam TV, macha Allah, li ma leen waxoon léegi ci dugg si bi, man wax leen nga xale boobu nga xamante ne day teel a xëy du guddee wàcc, ñu koy wax Nénaye Maxa Suba. Moom la ñu fekk si fii nag nga xamante ne mooy Colobane, nga xamante ne dafa yore salon bu mag. Tey émission bi nga xamante émission bu mag boobu di Yoonu Beauté. Yoonu Beauté nag tey dafa seet si xale boobu, ma koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi. Nénaye, nuyu naa.
Fay naa la, Mimi Fall. Ci loo ne yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi nuyu waa Sénégal. Bàyyiwuma kenn, nuyu naa ñëpp, sant ñëpp. Maa ngi leen di nuyu daal, sant Yàlla.
Waaw, macha Allah, mu ngi leen di nuyu. Nénaye Maxa Suba, tey ñu fekk la fii nga xamante ne mooy diwaanu Colobane. Macha Allah, ñu lay laaj fan nga jàngee nga xamante ne mooy métier coiffure bii nga xamante ne fii nga nekk.
Dëgg la Mimi, maa ngi lay gërëm ci émission bi nga def fii tey. Di rafetlu sa question bu baax a baax. Métier bi kenn moo ma ko jàngal, muy sama mag bi ma bokkal ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, tey Yàlla def li gën. Te suñu borom kenn du xëccoog moom.
Dëgg la.
Li nekk ci man mi moo ko ci def. Te merew ma ko ci benn yoon. Mais fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla na suuf oyof si kawam. Yàlla nañu taasu si barkeem daal. Ndax lépp moom la tey. Bu dul moom tey ji foog naa tey fii ñu egsi duñ fi egsi. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Kontaan naa ci moom, moo ma jàngal métier bi. Te merew ma ko ci benn yoon.
Ndeysaan, moom nag dafa génn àdduna. Macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Ndax macha Allah day li ngay wax ni daf may touché, ndax dama ko xam. Ndax duma wax sax nu mu demee, waaye xam naa ko. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla fi mu tëdd, xam naa ne yaa xam suuf day sedd si kawam si barki yonent bi. Moom ba mu la jàngalee métier ba pare ba dem bàyyi la fi. Yow lan lu si topp, lan mooy suite bi, suite Nénaye? Ndax moom fi mu doon jaar yëpp, ndax yow tâche yi mu fi bàyyi ndax mettiwul?
Dëgg la, kenn du ne méttiwul, mais tamit métti na benn instant, ndax liggéey bi neex na neexul. Ndax jàngal na ma ko fi ba Yàlla def tey jii mu def lu gën. Ñu nekk fi ñoo ngi gérer, mi ngi neex mi ngi naqari, ñu ngi gérer. Waaw, parce que nitam yi mu fi bàyyi woon, ñoom it jàppuñu ci dara. Ba tey seen tànk ñu ngi fi ñëw. Maa ngi leen di defal ñoom it luñ bëgg. Ndax métier bi nekk ci sama bopp moom moo ko ci def. Waaw, sant Yàlla daal. Métti na benn instant, mais benn instant méttiwul, ndax ñu ngi ciy jéem di jóg ak a daanu. Waaw, lii fi nekk nii daal grâce à Koura.
Koura Ba.
Grâce à Koura.
Ndeysaan.
Voilà.
Waaw, ndax li ma lay laajaat nii ba tey du ma jóg ci Koura Ba. Ndax macha Allah dinaa la laaj nag nan ngeen def ba sanc salon bi. Nan ngeen def ba tey macha Allah tey salon beauté di dox. Ba tey Mimi Fallou ak am émission bu mag boobu di Yoonu Beauté ñëw seet si leen, ndax tey bu doon nekkul salon bu mag du ñëw. Léegi ma lay laaj nan ngeen def ba réaliser ba moom mu def fi salon ba tey mu am lum la dugal sa bopp tey ba mu dem bàyyi la fi.
Dëgg la, li nga wax yëpp dëgg la. Koura dafa amoon benn salon bu mu njëkkoon nekk. Balaa ñoo sanc fii. Ñu nekk fa te ku ne xam na mbiru salon tey.
Am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Voilà, ñu nekk ci di jóg ak a daanu maak moom. Mu jël ma nag teg ma si wetam. Ñaawalu ko benn yoon. Ñu nekk ci ba Yàlla def tey ñu ñëw fii. Ba ñëwee ñu def ci lépp lu ñu mën, defaraat, installé wu. Nit ñi tam mel ni loolu lañ doon xaar. Ñoom ñëpp ñëwaat encore. Ñu nekk ci sànc bi di fi liggéey, di defar, di liggéey. Waaw, ba affaire bi toll fii mu toll tey. Waaw, ndax mën naa ne daal man daal defuma fi dara. Lépp moom la.
Ndeysaan.
Lépp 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 Koura la. Tey mi ngi ci biir suuf nag. Mënuñu koo waxal lenn loo xam ne du lu dëgg.
Dëgg la.
Dëgg rek lañ ko mën a waxal. Fii li fi sancu nii yëpp, kaw ba suuf, Kouraba la. Man dama ñëw rek mottali yéeneem.
Ndeysaan.
Dama fi nekk comme genre employé buy liggéey. Lépp Kouraba la. Lépp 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 Kouraba la.
Waaye moom bàyyilu la lu diis loo xamante ne tey danga naan ah man de Kouraba lii daan na ko def, metti na, nekku fi tey voilà.
Ah, mën naa ne bàyyiwu ko fi. Waaw, bàyyiwu ko fi. Lim daan def balaa moo dem wan na ma lépp. Ndeysaan, Yàlla dafa def ba muy dem dafa mel ni ku xamoon bisam. Mu wan ñu lépp, mu wan ñu yoon beeg lépp. Bàyyi ma fa ak ñii ma nekkal fii tam encore, ndax ñii tam fii lañ nekkoon ak man ak moom. Ba muy dem fii la fi bàyyi ñii. Man tam noonu laay continuer ba tey. Dafa mel ni comme employé laa fi daal. Lépp da ko defar, dafa defar ginnaawam ba pare doog a dem. Damaa nekk fi di mottali yéene rek, comme ni ma ko waxee sànq.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw, macha Allah. Dégg nga mbokk internet yi nga xamante ne mooy Yoonu Ndam TV. Ah, moom fu mu commencé mooy magam bi nga xamante ne ñoom ñaara bokk ndey ak baay. Tey moo dugal tey lu nekk ci moom rek moo ko ci def. Muy Kouraba Makhasouba, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Nga xamante ne macha Allah batante la, xam naa ko, xam naa ko. Moom ku jàmbaare moo wàcc. Ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fii mu jóge. Léegi nag ñuy dellu siwaat nga xamante ne mooy salon beauté. Ndax salon bi, ndax yéen a ngi innové?
Voilà, léegi nag ñu ngi ci. Lépp luñ bëgg lu ne rek ñoo ngi ci. Ñu ngi leen di defaral, ñi ngi def ay frisé, ñi ngi coiffé. Ñii ni def cornichon, affaire yooyu xam nga. Tire-bouchon yeeg yooyu yëpp a ngi dox.
Mu ngi fi.
Waaw, gel yi bëgg nañ tire-bouchon yeeg, coiffure yeeg, simpot surtout bëgg nañ ko. Dañuy simpot, coiffure cérémonie, maquillage. Waaw, xale jigéen ñi bëgg nañ loolu, dañ leen koy defaral comme nuñ ko bëggee. Waaw, loolu daal ñu ngi ko fi def.
Pédicure, manucure yëpp.
Pédicure, manucure, soin de visage, pose cils, ongle, coiffure, lépp la ñuy def. Waaw, lépp ñu ngi koy def. Ay tresses renversé, live mèche, lépp ñu ngi koy def, macha Allah. Lépp luñ ne coiffure, salon de coiffure rek, lépp ñu ngi koy def.
Yéen a ngi koy def.
Ñu ngi ci mode bi.
Nee naa dafa am ku nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Koo xamante ne ndax am nga koo xamante ne mu ngi lay dooleel. Ndax tey buñ ne feccum liir bu neexee dañ naan nday jaa teggi si téye si mbagg ya. Ñu lay laaj ndax.
Toujours heure bu ma gëstoo rek maa ngi koy gis. Muy sama mag yi fi nekk. Bàyyiwuma kenn. Ñëpp ñu ngi may soutenir, bëgguñu daraay lu ñaaw. Moom daal toujours dañ may may fit, courage. Waaw, dóoral daal dina dem incha Allah. Waaw, demal daal dina baax. Toujours loolu laay dégg. Ñu ngi sama ginnaaw di ma soutenir. Bàyyiwuñu dara. Ñoo ngi ci lépp. Macha Allah, heure bu ma gëstoo ñoom ñëpp laay gis.
Ndeysaan.
Voilà, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp sama mag ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Tey gisuma courant nag, mais heure ma gëstoo maa ngi gis sama mag ñi ñu ngi sama ginnaaw di ma may courage tout le temps, naan ma góorgóorlul dina baax. Tey ji fi ma toll nii ñoom la. Waaw, dara ñaawu ci.
Waaw, tey bu ma doon laaj ci métier bi, lan moo la ci gën a neex, loo xamante ne moo la ci daaneel daal, moo la neex daal ci métier coiffure bi?
Dëgg la, loolu am na. Waaw, man daal lépp lu ma ci neex rek mooy bu ma defaralee sama nit, mu ne ma kontaan naa rek, sama xol sedd na.
Ndeysaan.
Ba fi nga mënta ne dañ la fay fekk defaral la ba mu baax. Loolu du problème. Loolu dañ la koy defaral ba mu baax, ñibbisi waat.
Waaw.
Ak foo mënta ne.
Tey bu li nga xamante ne tey si métier coiffure bi, tey li la si metti, li nga xamante ne tey am nga si loo xamante ne boo ko gisee rek mooy danga si am lu la metti daal, loolu lan la?
Loolu am na. Nit kuy dund ku ne am na lu lay neex, am na lu lay naqari. Boobu daal jéggal ma ko rek.
Bu ma sañoon daal sama mag bi dem fii lay toog ba tey. Loolu
daal moo la si metti. Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Léegi ñu ba tey ñu ngi si Yoonu Ndam TV, macha Allah. Ah, si émission bu mag boobu nga xamante ne mooy Yoonu Beauté. Tey ñu seet si woon xale boobu nga xamante ne day teel a xëy. Du am mbokk internet yi nga xamante ne mooy Yoonu Ndam TV, macha Allah, ñoo ngi fii nag si salon beauté bi nga xamante ne fii si Colobane. Ah, ñu fekk xale boobu nga xamante ne day teel a xëy du guddee wàcc, li ma leen waxoon sànq, macha Allah. Métier bi nag da ko doon, nekkul li nga xam ne dafa tëb rek ah mën ko baa mu dugg si moom, déedéet, da kaa doon. Dégg ngeen lu mu leen wax, dafa nekk ak magam, Yàlla dogal mu jël ko, waaye lépp lu nekk ci moom rek ah magam moo ko def ci moom. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Ñu dellu si si moom rek, macha Allah. Nee naay Maxa Suba, ñu lay laaj ba tey, ñu ngi si salon bi, si beauté bi. Ah, tey ku bëgg ay pédicure, manucure, ndax tey ay soin de visage, ah, ndax tey bu ñëwee rek, macha Allah, day yomb daal, ndax day ñëw rek nga, ndax tey sa client yi tey loolu la ñu bëgg. Ndax tey lu tax ma gën a ñëw si salon bi, damay toog mbaaw dégg neenaay, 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 ma ne tey fu ma jaar dem dox seeti kan mooy Neenaay Maxa Suba. Waaw, ma lay laaj ndax client yi ndax ñu ngi gis seen bopp si li nga xamante ne neenaay moom la liggéey. Waaw.
Waaw, li nga wax dëgg la. Li nga wax loolu am la, parce que bëgg naa sama client bu fi ñëw rek, buy dem day ànd ak xol bu sedd. Lu muy wër mu am ko fi. Heure bu ñëwee dina ko am si nu mu ko bëggee. Pédicure beeg manucure beeg soin de visage bi, nu mu ko bëggee nu ne rek lañ ko koy defalee. Man damay faral di def ne samay cliente bu ñu ñëwee, bu ma leen defaralee ba pare, dama leen di laaj ba xam est-ce que sedd na sa xol.
Xol, waaw.
Ndax bëgg nga ko?
Waaw.
Daf ma naan waaw, bëgg naa ko, neex na ma torop. Man noonu laay liggéeyee. Ndax bëgguma képp ku fi ñëw ku ne booy dem ngay ànd ak xol bu tàng wala li ma bëggoon aw ma ko fi.
Aw ma ko fi, dëgg la.
Waaw, dama bëgg daal heure boo fi ñëw di am loo bëgg rek, nga am ko fi si nu mu la neexee, ci anam bu la neex nag. Waaw, man daal bëgg naa loolu.
Perruque yi da ngay defar ba pare di ko jaay? Ndax gis naa fi perruque yi jongama. Ndax da ngay defar ba pare wala ku ne day indi sa greffage nga koy defar wala?
Am na yu may defar di jaay. Am na ñoo xam dañuy jënd indi ma ñawal leen, defaral leen. Am na ñoo xam ne itam dañuy bëgg ma leen di defaral. Waaw. Comme tey jii nga am sa greffage boo xam ne bu am problème la.
Waaw.
Mënatoo ci dara comme simpot.
Waaw.
Bu ñëwee naa la ko defaraatal ba mu bees tàq, ba mu mel ni tey nga ko jënd.
Dëgg la.
Ak ni frisé mënta mel, bu ñëwee dinaa la ko defaraatal ba mu normal. Te di nga ci am xol bu sedd. Waaw, greffage tam dama koy defar di ko jaay tam.
Waaw.
Waaw, yëpp dama koy def daal.
Teinture yi nag, ndax ku ñëw ci salon beauté ndax dina fi am?
Damay teinte.
Da ngay teinte.
Waaw, ak couleur boo bëgg dama koy def. Couleur boo bëgg dama lay defar.
Couleur yëpp da nga koy def. Waaw, macha Allah.
Waaw.
Léegi ñu des ci salon bi ba tey. Li ma la doon laaj sànq rek, ndax tey maquillage yi, gis naa make-up bi baax yi. Ah, ndax yow say poudre fii nga koy jëndee wala dañ la koy yónnee? Ndax gis naa daal bañ ma poudree sama tache yëpp a nëbbu.
Dëgg la.
May laajte ndax poudre yi ndax moom fii lay jóge wala ndax dafa belende daal sama kanam bi teewoo na.
Mi ngi noonu daal. Waaw, am na yu fiy jóge, am na yuy jóge bitim réew tam di ñëw, waaw. Waaw, yu ñuy jiital sa kanam pour mu maqué daal, téye kanam bi.
Téye kanam bi.
Waaw, xam ne du bouger tamit. Boo ñaqee du def dara, mën nga jël mouchoir teg sa kanam, du bouger, du def dara. Waaw, produit yu baax laay utiliser daal.
Waaw.
Waaw, di la ko defal. Ndax damay bañ beneen yoon ma defaral la comme sa kanam, xam nga kanam dafa fragile.
Dafa fragile.
Mën na cee génn.
Waaw.
Voilà, loolu laay éviter daal, moo tax damay préfère def sama produit yu baax, defaral la nga am ca la la neex daal.
Déggal loolu. Macha Allah, tresse yeeg yooyu tamit dinañ fi tresse ay mèche ak yooyu, ndax yooyu ndax salon bi tey ku ñëw salon beauté ndax yooyu di nga ko fi am.
Waaw.
Ay mèche, ay tresse comme ay torsade, ndax yooyu yëpp dina fi am.
Yooyu yëpp dañ ko fiy def, ay torsade, ay sosom. Yooyu yëpp dañ ko fiy def. Tresse, mèche, raw. Torchade jàkkaarloo, yooyu yëpp dañ koy def. Waaw. Yooyu yëpp dañ koy def.
Yooyu yëpp da ngeen koy def. Macha Allah, moom daal xam naa salon beauté daal loo fi bëgg rek am na fi.
Loo bëgg daal.
Waaw, pose ongle yi boo ñëwee da nga ko fi def, cils yi baax yi nga xamante ne maa ngi tey soppeeku. Waaw.
Mi ngi noonu daal, mi ngi noonu, loo fi bëgg daal dinañ la ko defaral.
Waaw, si salon beauté
bi. Xam nga yow da ngaa jongoma te neex a defar.
Waaw, Déggal loolu, salon beauté daal xam naa ne moom si bu dul décembre rek dara rek.
macha Allah.
Lu waay bëgg rek boo ñëwee dina fi am.
Waaw, incha Allah.
Moment boo ñëw rek di nga am li nga bëgg, incha Allah. Ñun ñu ngi fi tout le temps.
Da ngeen di tijji chaque jour?
Chaque jour, lundi daal la ñuy def comme repos.
Waaw.
Noppaliku, waaw, mais jour yëpp dañ koy tijji.
Jour yëpp da ngeen koy tijji.
Lundi rek la ñuy repos.
Waaw, macha Allah. Waaw, mbokk internet Yoonu Ndam TV, dégg ngeen xale boobu nga xamante ne mooy Neenaay Maxa Suba. Ah, di teel a xëy, di guddee wàcc, dégg ngeen lim leen wax, macha Allah. Xale bu ndaw la nag, macha Allah, waaye dafa teel a ñeme, xam magam fu mu tegoon tànkam rek, ah, mu teg fa tànkam, te xam naa ne fu mu tëdd dina bég lool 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 si yoon bi nga jël. Neenaay Maxa Suba, ma lay laaj. Dafa am loo xamante ne nag dafa nekk sama bopp, jongama bi Neenaay jongama daal, man looloo ma yéem daal man.
Bàyyi tooñ. Ah, yow jongom buñ ko gisee si yow rek mi ngi ci
Tooñu ma la de. Tooñu ma la, yow xam nga ne du ma la tooñ.
Deret du fen, benn.
Déedéet, du réer, mbaa du réer. Deret mbaa du réer. Macha Allah, nag ba ma la woowee ne la damay def émission, nga am say famille ñëw, macha Allah.
tey
Ñi nga xam li ma naan mbokk nday koy jur. Gàccee biir néeg, doomu nday mooy taxaw, bu eggee ci pénc ma la doom baay di taxaw. Macha Allah, ba ma la ma ñëw fekk la fi say famille ngi toog. Ñi nga xamante ne dañoo ñëw pour dooleel la nag, macha Allah, démb tey doog a ñëw. Tey nag ñu fekk leen fi. Ah, dinaa dalal ki nga xamante ne mooy Amina, nga xamante ne sa rakk la. Ah, ngeen bokk ndey ak baay. Dalal sunu yaay jooju nga xamante ne mooy yaa Astu, te dara ñaawul. Ah, après dañ koy dalal fii si plateau bi nag, ñu wax ak moom, laaj ko, ndax tey buñ ne diw baax na, dañuy laaj mbokk ya. Te xam naa ne moom Neenaay Maxa Suba moom impec rek la ñuy dégg. Léegi nag maa ngi dalal léegi nga xamante ne mooy Amina Maxa Suba, mu ñu laaj ko ci magam bi nga xamante ne mooy Neenaay.
Dëgg la.
Internet Yoonu Ndam TV, macha Allah, ñu ngi noonu di dalal xale boobu nga xamante ne mooy rakku Neenaay Maxa Suba. Ñu fekk ko fii si salon bi nag, mu ñëw si magam, ñu koy laaj diggante mag magam, ndax dama ko ñëw fekk fii. Kan mooy Neenaay Maxa Suba? Moom buñ ko laajee moom dinañu wax kan mooy Neenaay.
Salaamaaleykum Mimi, ça va?
Ça va.
Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, Neenaay mag bu baax la rek. Waaw, mag bu baax la. Bëgg ay raqam. Waaw, bëgg lu muy def tamit. Xam lu muy def. Bëgg na liggéey gi torop. Day guddee wàcc. Dañ koy coow sax parfois ndax guddee wàcc bi. Waaw, ndax bëgg lu muy def. Di ko ñaanal rek. Yàlla defal ko jàmm si liggéeyam bi. Waaw, mu doon ay place yi place. Loolu laa lañ koy ñaanal.
Waaw, macha Allah, loolu la koy ñaanal. Kan mooy Neenaay? Kan mooy Neenaay? Dëgg la, baax na, waaye Neenaay si kër ga, door da liggéey bi, kan mooy Neenaay?
Ah, Neenaay oyof daal lañ ko xamee kër ga. Foo kaf ree, waaw, bëre xale yeeg, waaw, day ruube daal lañ ko xamee moom. Su ñëwee kër ga dañuy ree ndax day ruube, day waxtaan, waaw. Lu waay jàpp tamit mu nekk ci. Bëggul kenn sonn. Day wàcc sax guddee yooyu, su fekkee dara ñëw ranger këlëb këlëb. Dem tëddi. Moom daal amul lu may wax si moom.
Ndeysaan.
Macha Allah daal. Waaw, naa di ko ñaanal rek.
Waaw, macha Allah, mbokk internet yi, dégg ngeen li rakkam wax, ndax nit moom buñ ne baax na dañuy laaj naka na mbokk ya lu ñu wax. Ah, ñoo bokk ndey ak baay, nee na baax la def, oyof gën, waaw. Mbokk internet nga xamante ne mooy Yoonu Ndam TV, macha Allah, tey ma toog ak sama benn mama, dafa sori ci man. Waaw, macha Allah, ndeysaan, muy nit ku baax, nit ku gën. Ah, mu bokk ak Neenaay Maxa Suba nag ndey ak baay, mu yaasu, ñu dalal ko nag fi nga xamante ne mooy suñu émission bu mag boobu di yoonu beauté. Tey ñu ñëwoon fekk si fii Neenaay Maxa Suba si Colobane, ah, fekk ko fi nag. Moom buñ ko laajee kuy Neenaay, moom dinañu ko wax. Yaasu, ñu lay laaj kan mooy Neenaay Maxa Suba, bàyyi la ngay nuyoo.
Salaamaaleykum.
Yéegal ak
internet yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Mimi Fallou Fall, fi ngeen bëgg a jëm ak seen télé bi, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu.
Amiin, amiin.
Muy ndam rek, yokkute.
Wallaay, wallaay.
Ah, soo ñu laajee Neenaay Maxa Suba, dinañ ci sawar. Ndax xale bu am jom la. Xale bu am yar. Am sutura. Maa topp ci taawu yaayam. Waaye wallaahi la azim, dooru ma, xasuma, saagaw ma. Mi ngi bëgg samay njaboot. Su wàccee, lu mu liggéey, lu muy njëkk a def mooy sëri ca lay dugal.
Ndeysaan.
Sama yaay buy nelaw dina toog xaar ka ba mu yeewu. Nuyu ko, Bëgg na borom këram. Jàppale na ay njabootam. Macha Allah. Yéen ñëpp nag, sama doom yëpp, fu ngeen di bëgg a jëm, yàlla na leen fa yiw Yàlla yiitu.
Amiin.
Waaw, loolu rek lañ leen di ñaanal.
Neenaay nan la nekk ak yaayam tey buñ ne nit ki ak yaay? Waaw, nan lay dundee ak yaayam bi nga xam ne moo ko jur?
Waaw, ñun Yàlla dafa dogal, xam nga, làkkat yi dañuy mën a yar doom. Loolu la Yàlla def. Waaw, yaay ji moom dafa nekk yaay joo xamante ne ni yaay ñëpp la.
Ndeysaan.
Ca koñ ba ñu ne. Waaw, nee naay noonu la nekkee ak yaayam. Bu wàccee dina fexe ba gis yaayam. Mbaa bu toogee, ndax fi muy sëy dafa sori ak fi yaayam nekk. Mais dina def 2 fan ñett yu ne. Dina ñëw nemmeeku yaay ji. Ah, la mu waral yaayam yëpp de mi ngi koy jéem, te yàlla na ko Yàlla sottal, moom la ñuy ñaan.
Amiin, amiin, amiin. Yow daal, si lu ma dégg daal mooy Neenaay mooy nit ku baax la. Macha Allah, mu nekk ak ay magam, macha Allah, cëral leen.
Te nangul ñu nag, te nangul ñu.
Waaw.
Ndax magam bi moom salon bi, bi Yàlla dogalee mu jiitu, ah, Yàlla dafa def moom mu ne fi. Biñ ne ko ñëwal, dafa ne damay dem. Ndax moo ma jàngal lii. Te boobu ba léegi mi ngi ci. Malika lay jóge, fa lay sëy. Fa fii Colobane lay xëy si. Kon xam nga loolu soree na.
Sore na.
Nangul ñu moo tax.
Wallaahi.
Yàlla na ko Yàlla def ay salon yi salon.
Waaw.
La ñuy ñaan ak mboolem jullit Yàlla.
Waaw, waaye si métier salon bi mu nekk nii, ndax yéen ba mu si duggee ba tey, ndax gisoo leen si dara loo xam da nga ko naan bu ñu xamoon ne doo si dugg wala?
Waaw, gisuñu loolu nag. Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg, ndax ku ràpp sa bopp bu ràpp, danaan ñëwal ma defaral la. Indi mèche am, defar xale yi, toppatoo xale yi. Tabaski mooy jënd daal, wallaay ouverture bi rek moo leen jëndal ay bagages yu ouverture, wallaay lazim.
Wallaahi.
Yàlla xam na li may wax. Ouverture bi, sama caat bi ba si taaw bi, moom ñëpp la solal.
Ndeysaan.
Borom salon bi dafa bàyyi doom bu jigéen. Moo yor léppam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, léppam moo ko yor. Macha Allah, macha Allah.
Yow daal yaa ngi koy ñaanal ci salon bi rek.
Waaw, yokk rek ak wér, gudd fan, mujj bu rafet.
Wallaahi.
Ak ñi mu nekkal ñëpp nag, ñi fi kura ba bàyyi woon it, ñoo ngi fi, kenn demul.
Wallaahi.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci jàpp ba bëgg a dee. Benn ngi nii taxaw, macha Allah.
Wallaahi. Après
ñoom ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm. Defal ñu ko, defal ko mboolem jullit.
Waa mbokk internet Yoonu Ndam TV, dem nañu ba ñëw seetaan ay magam ak ay rakkam lu ñu wax. Ndax li ma leen waxoon sànq rek, wax waxaat du bari wax. Ah, bu ñu nee diw baax na, dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax. Macha Allah, dégg ngeen magam bu mbokkal ndey ak baay, topp si taawu yaayam. Macha Allah, sànq tudd na ko fi, ah, muy Tata Ndey Ba mi si États-Unis, borom cheveux yeeg rosa yi, macha Allah, xaalis bari bi. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Seetaan nañu nag rakkam bi nga xamante ne mooy Amina Maxasuba. Dégg ngeen li mu wax, nee na Neenaay baax na, oyof na, macha Allah. Ñoom amuñu dara li nga xamante ne moom la ñuy reproché Neenaay, mooy baax na, ndax nit baax na rek, mooy bu nekkee si nit rek jeex na. Ñu dellu si waat nag fi nga xamante ne mooy suñu plateau émission bu mag boobu di Yoonu Beauté fii si Colobane. Tey lañ ne fekk si fi Neenaay Maxasuba. Neenaay Maxasuba, ñëw nañu. Dégg nañu nag, macha Allah, sa mag lu mu wax. Macha Allah, dégg nañu say rakk lu ñu wax. Gis fekk nañ fi say employé. Macha Allah, si say mag ak say rakk, macha Allah, tey mu ma laaj ko si sa yaay. Tey bu fi nekkoon dama koy laaj noo dundee ak sa yaay, mu wax ma sa mag. Macha Allah, ngeen bokk ndey ak baay, mu wax ma li ngeen dundee ak sa yaay. Mooy yaa ngi def li nga xamante ne mooy devoir doom ak ndey. Ñoom ni ngi nekkee ak ñoom, ñu wax ma ko mooy baax nga, oyof nga, gën nga. Loo may wax sa diggante ak sa famille?
Ah, Mimi Fall, samay famille de awma lu ma leen wax. Lu dul di leen jaajëfe rek. Ndax fépp fuñ ma war a féete rek féete nañ ma. Fépp fuñ ma war a féete rek féete nañ ma. Surtout sama waajur bu jigéen, mënuma ko fay. Tey ji lépp mooma.
Ndeysaan.
Waaw, tey ji ñoom daal RAS daal, macha Allah, kontaan naa si ñoom daal. Aw ma leen lu ma mën a wax. Lu dul di leen sant, di leen gërëm. Kontaan naa si ñoom. Gis naa fiñ ma taxaw. Waaw, taxawu nañ ma si bépp côté nag.
Ndeysaan.
Taxawu nañ ma si bépp côté, bu sama mag bi nekk États-Unis, muy Ndey Ba, muy Kenya.
Ndeysaan.
Ñoom mënuma leen a fay.
Ndeysaan.
Lépp lu baax lu ne rek taxawu nañ ma si.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen.
Ndeysaan.
Surtout sama mag yi nekk fi, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom Salima Xasuba.
Ndeysaan.
Astou Ba, ah, Lamine Maxasuba, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Billaay, bàyyiwuma kenn, ñoom Aline Barak, bàyyiwuma, ñëpp a ngi ci taxaw, macha Allah.
Ndeysaan.
Mënuñu xëy bis te xooluñu ci lu ma nekk. Ñu ngi ma taxaw si bépp côté. Waaw, may nañ ma fit daal benn instant, loolu laa mën a wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Taxaw nañ ma ci.
Waaw, macha Allah, loolu rek la mbokk di jëriñ, ndax mbokk day alalu Yàlla. Te nit boo leen bokkee da ngeen di yëgante, ndax boo dere dafa foor, balaa ngay xam ne mbokk rek a neex, safaan taxaw si ngay xam ne ndekete li nga bokk rek a gën. Moo tax dañuy ñaan Yàlla gën ñu dooleel. Macha Allah, ñu fekk la nag say employé, may gis ñuy daw. Koo si wax rek, macha Allah, mu daw, ñuy def lu baax lu doy waar. Ni ngay dundeek say employé fii nii nga xamante ne mooy si salon beauté?
Ñoom daal zéro faute. Waaw, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp ku ci nekkan ci taxaw ci liggéey bi. Ndax mënuma dem man kese.
Dëgg la.
Tey ji liggéey bi métti na torop. Te du benn loxo moo mën a def lépp. Ñoom taxawu nañ ma ci bépp anam. Ñoom Ami Collé. Bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Bàyyiwuma kenn, Medina, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, sant Yàlla bu wér, taxaw nañ ma.
Ndeysaan.
Macha Allah. Waaw, ñoom daal mënuma leen fay daal.
Dëgg la.
Waaw, mënuma leen fay.
Waaw, macha Allah, mbokk internet yi nag dégg ngeen, nee na laaj nañ ko luñ ko war a laaj lépp. Macha Allah, ah, gis ngeen salon beauté, waaw, salon beauté, macha Allah, ah, lim leen tegal ci taabal bi xam naa ne neex na leen. Ah, génn nag yéen fépp nag, liñ ko waroon laaj yëpp laaj nañ ko, ñu koy bàyyi mu joxe kàddoom bu mujj, ah, fi nga xamante ne mooy émission bu mag boobu du yoonu beauté.
Ñuy maa ngi lay sant. Merci, kontaan naa ci yow. Kontaan naa ci ñëw ñii ni ñëpp. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Kontaan naa si taxawu biñ ma taxaw. Merew ma ci kenn, ñoom ñëpp ku ci nekk ngi taxaw. Sant naa leen, gërëm naa leen. Maa ngi leen di jaajëfal.
Sa jëkkër?
Kontaan naa si ñëpp. Bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm. Seen télé bi fi ngeen bëgg mu egg, Yàlla na fa romb di dem di wëy.
Sëñ bi.
Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Waaw, ba yaa ma gën a xam rek. Bañ leen di dégg fu ne partout dans le monde. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Ak sëñ bi.
Waaw, ak sëñ bi sama borom kër.
Macha Allah.
Maa ngi koy sant di ko gërëm, Abibou Cissé.
Macha Allah.
Tey ji liggéey bi métti na torop. Liggéey na torop. Métti na torop. Mais mi ngi may soutenir. Toujours mu ngi may may doole.
Ndeysaan.
Naan ma góorgóorlu. Yàlla baax na.
Ndeysaan.
Liggéey benn neexul.
Déedéet.
Tey ji mënoon na ne fu ma taxawee rek, mu ne ma dellul kër ga mbaa nga dem toogi kër ga. Tey ji am na ci plein droit. Mais mi ngi may taxaw di ma soutenir. Waaw, may na ma doole daal. Waaw, sama borom kër Abibou Cissé, ah. Maa ngi koy sant.
Waaw, Cissé ngaari, dégg loolu.
Ah, macha Allah.
Macha Allah.
Amal jàmm.
Waaw, dëgg
kay Cissé.
Waaw, mbokk internet yi Yoonu Ndam TV, dégg ngeen. Nee naa Maxa Suba fii lañ ko fekkoon nag tey ci salon am nga xamante ne mooy salon beauté. Tey yoonu beauté nag, tey bu seetee salon beauté tey fii day toj. Macha Allah, dégg ngeen lu mu leen wax, laaj nañ ko lépp nag, macha Allah, kontaan nañ ci moom ci disponibilité bi. Bañ ko woowee rek tëjul buntu yi, daf ñu ne Mimi Fallou heure boo ñëwee rek tijji naa buntu yi. Tey la lundi, ku ne xam ne lundi tey kenn du liggéey, waaye dafa tijji buntu yi, macha Allah, bàyyi ma ma ñëw def ak moom émission. Mimi Fallou nag, ah, mu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm sunu technicien yooyu ci ginnaaw. Ñun bu ñu toogee nii mënuñu dara, xamuñu dara de, waaye ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi nga xamante ne mooy sunu caméraman bu ñaawul boobu Pisco, ah, Grand Talla, macha Allah, Paco, ñoom Nafi, ziar nañ ñëpp. Mimi Fallou nag tey ki ko solal mu ngi tudd nga xamante ne moom mooy taalibe Serigne Fallou bu mag boobu di Mbay Fallou, mu ngi fee ci Petit Mbao, macha Allah. Numéro yi dinañ ko jàlle ci bas d'écran bi, ngeen gis ko, ngeen gaaw dem nag, du près de day def doy waar ba voir sax da kay ñëw, taalibe Serigne Fallou boobu. Mimi Fallou mu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission ci yeneen daanaan, macha Allah, ci Yoonu Ndam TV. Peace and love.